Téléspectateur Ngor TV, tey nag ñu ngi am kontante ak mbégte di ànd ak yéen ci benn xew-xew bu mag buy waaj a am fii ci Ngor, muy le 23, ànd seeg Tra Diop ak toute son troupe Salam de Ngor avec toute sa famille. Tey nag ñu ngi fii nii kër Tra. Tra di star bu mag Ngor, bu ñëpp ràññee ci wàllu culture Ngor, muy jëmal tey ci benn événement bu mag. Tra, dañ lay laaj juste événement boobu nan nga ci taxawee ak événement boobu nan nga ñu siy yóbboo, incha Allah.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama gars yi, maa leen di béggee, di leen sant waa Ngor, di leen béggee yéen ñëpp, di gën a kontaan si yéen, di leen wax ne tey jii nii, xam nga, maa ngi fii sama gàlle mère di waajal sama programme le 23 décembre à partir de 20 heures. Xam naa ne moom di ngeen ree ba sonn quoi, macha Allah, di ngeen ree ba tas. Waaw, di si ànd ak sama gars yi, waaw, ñëpp, waaw, sama gars yi, di si ànd ak sama yaay booy bawal, xam nga, waaw, di si ànd ak Awa Ñang ak Maayta, xam nga. Di leen wax ne nag affaire bi man maa ngi ko tuddee Seexu Max Samb ak Ngor TV. Waaw, c'est que ba gisee loolu ma def loolu, c'est que xam nga Tara nekkatul Tara moom kese. Tara bu ñëpp la. Parce que man tey jii nii sama yaay dama koy wax chaque jour sax, dama naan yow sa wàllu bopp, yow waa Ngor ñoo la bëggal sa bopp, seen bopp, comprends nga? Parce que man damay génn sax, ñu génn, ma dajee benn maire, ñu ne ma: "Xoolal maire bii nii da la bëgg, sa fan la quoi." Man damay rus sax, barke Seydina Mohamed. Xam nga, damay jékki saa ñu ñëw indil ma ay bagages fii di ma may, comme maire Ami Diaw, comprends nga? Moom li ma indil si vax fii nii du jeex. Billaahi, maire bi xam na sax li may wax. Xoolal booy bawal mi, Yàlla xam na ne mu ngi ba États-Unis, Yàlla xam na ne mu ngi waajal combat am, mais chaque jour bu ko neexoon tey jii danaan, xam nga, man daal maa ngi waajal sama combat, mooy loolu. Mais chaque jour damay yónnee ay bagages. Caméra bi ma njëkk a am instant yi nii, maa ngi wax caméra bu bees tax, barki Seydina Mohamed, moom moo ma ko jox. Bi muy ñëw la ma ko indaaleel ak ay bagages yu bëri. Moom nag, moom it aw ma fayam quoi, parce que mu ngi may jàppale bu baax. Lépp lu ma sol nag, moom moo ma koy indil. Waaw, damay sol nag ay yére yu nice, macha Allah, moom moo ma koy envoyé. Ngeen xam si loolu quoi, damay jàppale bu baax. Ngor tamit mu ngi may, ñu ngi may jàppale. Ngor moom, man dama jàpp ne tey jii nii mu ngi mel ni sax man kese man maa fi nekk, barki Seydina Mohamed. Parce que fu ma génn ñëpp Tara Tara, kër gu ma dugg tamit buñ sañoon tey jii nii, xool, man du ma fa génn.
Bismillaahi rahmaani rahim. Maa ngi sant Yàlla, julli ci yonante bi, di ñaanal ñëpp, di ñaanal waa Ngor. Na gis naa ni ñu jàppee sama doom ji. Yemuñ ci moom rek, dañ ko bëgg, bëgg ma. Fu ma génn ñaan kii mooy yaay Tara, kii mooy yaay Tara. Fii laay toog di jaay beñe, am na koo xam chaque jour fii la may fekk di ma jox xaalis naa ma am jëndal boisson. Lépp ci ndax Tara rek. Waaw, bëgg ma rek te Yàlla tax. Moom xale yi, mag, ndaw, ñëpp a ko bëgg. Waaw, dama ma amoon ak seen fay, Yàlla yor seen fay, Yàlla mi yor seen fay, Yàlla na leen fay, Yàlla na Yàlla fayal. Man kay dama see kontaan sax, ndax xam nga bu ko defoon tey ci kër duñ fi xaj, ndax moom nit ñi la, maa Ngor yépp a ko bëgg. Waaw, looloo tax mu def ko foofu, ndax bu ko defoon fii tey kenn du fi xaj.
Kenn du fi xaj.
Looloo tax ñu def ko Ngor, ñu def ko garage. Xanaa ñun ñëpp rek ñu ànd ak moom rek, ñaanal ko Yàlla jàppale ko, comme que loolu la bëgg. Ku nekk la nga bëgg rek ñu ñaanal la ci, Yàlla jàppale si la, jàppale la si. Loolu la ñuy ñaan. Ndax lépp lu mu ko defal suba ba ca ngoon dina ñëw ba si man.
Bawal.
Lii boobaa moom ma ko jox.
Incha Allah.
Ma di ko ñaanal moom it, li mu nekk nii Yàlla na ko ci Yàlla jàppale, jëm ca kaw ca kanam ci barke Sëñ Fallu.
Waaw, asalaamaaleykum waa Ngor yëpp, maa ngi leen di nuyu, di nuyu TV bu Ngor bi, di xam ne seen liggéey rafet na quoi. Di nuyu Tara sama xarit, xam nga, di nuyu suñu maman bu baax bi. Mais Tara moom bu wootee ñun ñëpp dañoo war a ñëw, te bu boobaa waa écurie Ngor ñëpp ay déplacé wu ñëw, ndax affaire artiste la. Mais bu jour ba yaakaar naa dina mel ni mbaxalu pont, ku tulul bokk.
Maaru da nga ko nar a xar ñaar.
Ku tulul bu lekk, ndax yaakaar naa Tara mi moom bu wootee ñëpp a war a ñëw. Man moom sama xarit yëpp dinañ ñëw. Yaakaar naa garage bi nan ko préparé chorégraphe bu doy waar. Waaw, di invité. Dañ koy waajal bu baax a baax, ndax Tara moom man daal mënuma wax lu bëri daal. Daal woo naa sama fans yëpp, fu sama fans nekk nañ ñëw jàppale Tara, nga xam ne Ngor la, see Ngor. Ñun buñ xewlee ñëpp a war a ñëw. Tara mii dañ ko war a jàppale. Waaw, ndax artiste la, te artiste yombul. Artiste, xam nga, dafa doy waar quoi. Ñun dañ see jaar xam si lu bëri. Moo tax parfois dañuy waxtaan téléphone, ñuy conseillante, di nga dégg lu ne daal. Mais dara, da ngay gëm rek, bu la sa yaay ñaanalee, loo yottu da nga koy jot.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Man la Ami Sène, maay bàjjenu Tara. Waaw, le 23 décembre ñu ngi koy waaj. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu ci jàmm ak salaam. Mu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Li ñu ciy yaakaar di ci séntu muy succès, Yàlla na ko Yàlla def. Tra, macha Allah, du télévision bi moo tax, mais damay seede rek ngir Yàlla ak yonent ba. Fi la may fekk ci kër gi, du tey, yàgg na. Yaayam mooy sëy ak sama mag bu naa mu nekk fii ci kër gi, kon moom doom la ci kër gi. Te giñ naa ci rasulillahi ne su meloon ne neen tamit dinaa ko wax, parce que ba mu dalee ñëw si kër gi du tey, yàgg na. Su ma gisoon dara lu sikk ci moom rek, su ngeen ma ooyee sax xëj na du ma toog, mais gis naa ci moom yar, gis naa ci moom éducation de base, nga xam ne mooy lal lépp. Su fekkente ne woon amu ko, xëj na du ma toog fi tey di wax, mais ni ko ma la ko waxee rek, giñ naa ci rasulullahi ne yar bi moom am na ko. Yar nag mooy commencement, mooy début. Moom fonk waajur, yar ak fonk waajur, c'est très important. Boo ko amee rek, loo yóotu rek di nga ko jot.
Salaamaaleykum waa Ngor, maa ngi leen di nuyu. Man laa Awa Ñang, nekkal Tara ci biir, nekkal ko ci biti, ndax Tara nekk na xale boo xam ne baax na. Tara am na yar, am na yëg-yëg. Loolu la fi ñaay naan booy wut alal, bu nit ñi di wut alal, wutal nit ñi, te Tara nit ñi la wut. Nit ñi nga wut, bu neexee Yàlla, le 23 di nga xam ne lépp dëgg la. Yàlla nag moom mooy cërale di séddale. Man Yàlla moo ma cërale rek Tara, te cërale gi ma cërale Tara, Tara Yàlla na la Yàlla cër, te na la cër, cër yi gën ci cër yi. Lu waay sumb mu sotti, Yàlla na saba sotti bu neexee Seydina Muhammad. Bés bi maa ngi koy wàcc ci jàmm ak salaam, maa ngi koy wàcc ci mbégte, di ko wax ñu waaj le ma ko, parce que nit ku ne am nay nit. Man maa ngi oo samay nit, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Képp ku bëgg Awa Ñang na ma bëggale Tara mii, ndax man Tara laa bëgg. Yàlla na ko Yàlla jàppale bu bés baa, Yàlla nañ fa Yàlla yóbbu. Yàlla mi yor bés di ko defar, Yàlla na ko defaral bésam bi.
Incha Allah.
Waa Ngor TV bi ñu ko tuddee ko Seexuma, Seexuma mérito naka, parce que mënoon naa am télé ñu sumb fii suñu turub, mu laaj ñu xaalis, waaye Seexuma daf ñoo jël cadré ñu, teg ñu di ñu filmer, bu paree defar lijjanti def ci xaalisam, kaset yi génn ñu jaay ko te duñu laaj dara. Moom lii muy oote mu ngi koy dox. Liggéey bii jeunes yi di def ci Ngor, moom mu jàpp na ci ba mu mat sëkk. Ngor TV nag man waxatuma seen wax, parce que Ngor TV nekk na télé boo xamante ne ruq bu nekk lay dugg, ku ragaloon a génn sax wane na la. Ngor TV nag maa ngi ñaanal jeunes yi fi ne, ay jeunes fi ne, muy góor ak jigéen. Yàlla na télé bi weesu fii ngeen teg seen xel, Yàlla na seen njott weesu noonu. Ndax man bu ma demee ba sama doom ji nga xamante ne du génn du wax, Ngor TV wane ne Ngor TV mooy sama télé, man Ngor TV mooy sama télé.
Salaamaaleykum waa Ngor, salaamaaleykum mbooloo mi ma toogal, maa ngi nuyu ñëpp, Awa Ñang, Tara. Waaw, ñu jëm si le 23 décembre, muy bés bu ñu ñor.
Bés bu mag.
Bés bu mag boo xamante ne nii, macha Allah, dina mën a tukk sa bënn saañ ba réer, ndax Tara, man maa te dëgg la, nit ñi xam nañ ma, mais Tara moo tax ñu gën ma xam, ndax Tara moo ma yëkkati yóbbu ma seen tur, ma dem fa benn jour ba ma fa am day mel ni ay at laa fa am, macha Allah, ñu yaatal ma torop grâce à Tara. Ma lay ñaanal foo jublu Yàlla na fa yiwu Yàlla jub. Tara, sa bés bii Yàlla na nekk bés boo xamante ne suñu borom da siy teg loxo. Ñu commencé si bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko alhamdulilahi rabbi alamin. Ñuy waaj nag, bëgg waa Ngor ñu waaj lañu, ndax ku ñeme rek dañ laa déy. Ku ñeme àddina bi dañ laa déy, te dañoo bëgg ñun ñu déy li ñu Ngor gépp jog, mag, ndaw, yaay, tante, bàjjen, ñëpp jóg fekk si ñu, ñu bégal Tara, bégal waa àddina, ah andi ñëpp daal, artistes yi yëpp, macha Allah, dina mel ni mbaxalu pont.